Bismillah.
Bila
Bismillah.
Mooy barabu Maam Mor Jaara mi nga xamante ni mooy mag ci Cheikhul Khadim, doonoon mag moo xamante si mag mu sëriñ bi nawloo woon la, te bëggoon ko lool te fonk ko lool it, ndax doy na sëkk ci lim wax ni képp ku ko liggéeyal nee na Yàlla da lay fay ba noppi, yonent bi fay la, Maam Mor Jaara fay la, man Cheikhul Khadim ma fay la, maam da ngay am ñeenti fay. Loolu la sëriñ bi waxoon ci Maam Mor Jaara. Mu ne moom ku ko liggéeyal Yàllaa lay fay, yonent bi ak moom, waaye Maam Mor Jaara ku ko liggéeyal da ngay am ñeenti fay, Yàlla da lay fay, yonent bi fay la, Maam Mor Jaara fay la ba noppi, moom Sëñ Tuubaa mu wëlbati ko waat fay la. Am na bisit mu woolu ko ci njaareem, bi mu ñëwee sëriñ bi wax ko ne sa turandoo moo la bëggoon a gis, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom c'est Maam Mor Jaara daal koy tontu daan ne ko kon moom mënees na koo gisa. Mu ne ko xanaa xamoo ni ñiñ ko tuddee yëpp nee na yaa ko ci gënal Maam Mor Jaara. Sëñ Tuubaa moo ko wax ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mboolem ñiñ ko tuddee ñëpp yaa ko ci gënal, muy jëmm ji tëdd fii. Kon nag ku Sëñ Tuubaa doyloo woon la lool te fonkoon ko lool, te daan ko fonkloo mag ñi ñëpp nag, mboolem mag ñi ñëpp daan na leen fonkloo Maam Mor Jaara mi, comme niñ ko waxee woon ci barab yi ñu weesu yëpp. Ñu fas rek, ndax fas moom du doy, ndax comme que liñ bëgg moom daa rëy, nañ sax ci fas. Sunu bëgg ci sëriñ bi di gën di yokk, sunu pasteef ci sëriñ bi di gën di yokk, sunu pas-pasit ci sëriñ bi di gën di yokk. Bu loolu lépp weesoo nag, sëriñ bi kàttanal ñu, may ñu xéewal yoo xamante ni mbooleem luñ ko bëgg a liggéeyal ci jeneen jafe-jafe la ñuy am, waaye bu mu doon jafe-jafe addiya ak jafe-jafe doole, Yàlla nañu ko Sëñ Tuubaa defal ci barkeb kii nga xamante ni moom lañ fekk si. Kon bu ko defee ñu daal di fas rek, ñu gaaw mën a dem nag ca Daaru Salaam ba ca Maam Cheikh Anta, mën faa jógee door a dem ci Sëñ Murtada. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fii nag mooy Daaru Salaam. Fii la Sëñ Tuubaa njëkk a sanc, mooy dëkk bi njëkk a sanc, sancal ko boppam, tuddee ko Daaru Salaam. Néeg bii ngeen nekk fii ngeen ne nii, barab bi moo newoon ab néegam, la daan defee naafilaam, daan bi xasida yi bari taalif na ko. Am na sax ñu ne fi la àggalee Masaalikul Jinaan. Waaw, di ba di dëkk ba am taarix, dëkk boo xam fi lañ gërëmee Maam Cheikh Ibrahima Fall, fi lañ ko gërëmee. Cheikh mo sëñ Modou Moustapha fi la gane àddina, sëñ Mouhamadou Fadilou fi la gane àddina. Moo tax fi la Kazu Rajab gu ne fi la daan fanaan. Waaw, fii moom Sëñ Tuubaa daana wax ne lu fi waay sàkku danga ko fi am, ndax day dëkk bu ko mu ak Tuubaa, day dëkk bu leen Yàlla tànnal. Waaw, Daaru Salaam ak Tuubaa Yàlla da ko tànnal, mu tuddee ko bii Daaru Salaam, bii Tuubaa. Waaw, kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan li ngeen fi sàkku si Yàlla defal leen ko ci daraja sëñ bi. Jërëjëf.
Taxaw nii ci kërug Maam Cheikh Anta la gi nekk fii ci Daaru Salaam. Bërëb bii ñu nekk nag mooy bërëb bi nga xamante ni moo doonoon ab néegam. Lal bii ñuy jàkkaar lool moo doonoon lalu Maam Cheikh Anta mi nga xamante ni moom la sëriñ bu mag bi joxoon dëkk bi, boole woon ko 90 taalibe ak juróom-ñeent yooye. Fii moo nekkoon ab bërëbam. Lal bii moo nekkoon lal bi nga xamante ni fi la daan dalloo, comme ni ngeen ko gisee noonu ci image. Waaye lal bi ngeen di jàkkaar lool mooy lal bi nga xamante ni Serigne Fallou Mbacké kenn umpale woon ne ci Daaru Salaam gi fi la ganee jamono. Looloo waraloon saabu bisam boobee daan ñëw muy Kazu Rajab gi, fii nii la ko daan màggalee, fi la daan fanaan, ci lal bii fi la daan fanaan. Kon mooy lal bi nga xamante ni Sëñ Fallou Mbacké Kazu Rajab gu jot fii la ko daan defee, moom fii la daan ñëw yenn fi fanaan fi. Bi mu fi jógee nag lañ koy door a woote ca Touba, waaye moom fii la ko daan dundalee. Fii nag ay bagage yi Maam Cheikh Anta moo fi nekk, ay gaal. Lii moo doonoon li nga xamante ni moom lañ muure woon Kaaba ga, Maam Cheikh Anta jëndee woon ko foofu indi ko fi. Bokkoon na ca yam fa jëndoon it muy takkaayu Fatimata bint Rasul. Xam naa yooyu it dafa tasaaroo, waaye yi ñu fi fekk rek te mën koo gis mooy gaal yi nga xamante ni ay gaalam la woon, ak lii nga xamante ni Màkk la ko jëndee woon te ñu muure woon ko ca Kaaba ga, mu jëndal ñu ko indil ko fii ñu mën ko siyaare. Waale lii mooy bagage yi Maam Cheikh Anta.
Liggéey bii ñu fas yéenee ànd ak yow, incha Allah, fas yéene wuñ cee dëpp, fas yéene wuñ cee yokkat benn yoon. Te saa su ne lépp lu koy ñoŋal ak lu koy gën a dolli, fas yéene nañ cee gën a góorgóorlu. Waaye bu loolu weesoo, Mbàkke, ñi ngi ñaan nga ñaanal mbokki taalibe yi, kenn ku ci nekk ci la muy yëngu, nga ñaanal ko ci bu baax a baax a baax, sunu borom fekk ko si ak ay xéwal ak barke, ba mboolem li nga xamante ni ñu ngi koy naal ñu mën a mottali lépp. Ndax kat yéene ji ñu am mooy daara juñ ci dem ba at may delsi, lépp lu ñuy soxlawoo duñ ko jéggeeniwaat feneen. At moo xamante ni dem nañ fa rek, buñ fay demaat at ma daa jotaat. Loolee mooy suñu yitte. Nga xam ne daara juñ ci dem ay camion lañ fay gaare, wàcce fa mboolem xeeti dund yëpp ba bala ñu faa ñëwaat déwén. Loolu it ñu ngi koy sàkku, Mbàkke, nga ñaanal ñu ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy sàkku bu baax a baax a baax. Xam naa bu loolu weesoo, bismillahi fi nii bii mbokki taalibe yi ñoo ko bindoon, indi woon ko addiya ngir jébbal la ko. Ñu ngi tuwaat bu baax a baax a baax tey jéggalu. Xam naa ni yéene ji moom ëpp na, ëpp na looleel. Waaye nag mbokki taalibe yi moom ñooy ñoo xamante ni seenu cofeel ci yow, yaakaar naa ni ump ci kenn ci ñun ñii. Ndax ñoom ñii ñëpp, képp koo ci xarub xam sa waajuroo képp nga cay fekk muy Serigne Saliou. Te ñoom ñii ñëpp it benn yéene dong lañ am, muy liggéeyal Serigne Saliou képp. Amuñ beneen yéene bu dul loolu. Jenn yitte dong lañ am it, muy Serigne Saliou. Kon nag yàlla na leen ci sëriñ bi gën a dimbali bu baax a baax a baax, gën leen cee dimbali. Bu loolu weesoo it, dafa am mbokki taalibe yoo xam ni muy waa ànd jëfal Serigne Saliou. Ñoom ñi ngi ci sëñ Cheikh lañ aju, waaye dañoo doon ay mbokki taalibe yoo xam ni saa su ne mboolem liggéey bu ñuy liggéey ñu ngi koy ànd ak ñun, te diñu ci jàppale, diñu ci dimbali bu baax a baax a baax. Seen jëwriñ ji mi ngi fi, sëñ Massamba Bàcc Saliou Ndiaye, ñu ngi la koy seeral bu baax a baax a baax a baax. Mbàkke, ñu ngi tubaat bu baax ci kàddu yi tey jégalu bu wér. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na it mi ngi rafetlu bu baax a baax a baax seen taxawaay ak seen doxin ci jëf joojee ngeen di jëf di ko jëmee ci daara yi, muy lu am solo it. Mu ne di luñ fa yittewoo tamit lool. Kon bu leen Yàlla xiiree ci liggéeyal sëriñ bi, mën ngeen a xalaat sax leneen, waaye li ngeen xalaat it mel na ni ci la, te lu ci am solo la it. Kon nag mi ngi koy rafetlu bu baax, ñu ngi koy bëggee it bu baax, di ñaan ki tax ngeen di ko def, Yàlla na leen ko nangul. Yéene ji ñu am it ci liggéeyal ko, Yàlla na ñu jox, nee na fànn wi, Yàlla na ñu jox fan wi ak wér gi ak wërsëg wi ak xel mu nangu mi te rafet ak xol bu nangu ak cër yu ko mën a jëfe. Yàlla na boole yooyu yëpp defal leen ko ci. Te lu ngeen ci yéene rek te bëgg ko ci, mu defal leen ci lu ko kawe, lu kawe seen njort, kawe seen yaakaar. Ñu yàgg koo ànd te bokk ci am ay ngërëm. Nee na fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, Yàlla na dem ba kawe seen yaakaar te kawe seen njort it. Nee na xam na it dina am ñu mu ñu booleel, ndax nee na ginnaaw liggéey bi day bëgg a yaatu te mbooloo yi xaw a demee nii bari tuuti. Nee na am na ñoo xam ne da leen a tànn rek ngir ñu gën ñoo wan, gën ñoo tegtal, ndax ñooñee seenub xam-xam mate na ko, seenub ràññee mate na ko. Nee na loolee tax mu bëgg ñoo booleeg ñoom, ñu ànd ak ñun te gunge ñu rek, te gën ñoo wanaat yoon wi. Nee na xam na ni yéen a ngi ci yoon wi sax, ndax yéen a ngi def li ngeen mën lépp.
Waaye nee na daa bëgg lépp gën a aw ci yoon rek te gën a tegu ci aw yoon. Nee na xam naa du ñàkk dinañu jox seeni numéro. Bu ñu amatee ndaje moo xamante ni lu yaatu la, ñu ñëw fekke ko, soññanteeg ñun, fàttalanteeg ñun, incha Allah. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.